Bismillah, auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xanaa rek di dellu di santaat Yàlla, di julli ci sang-sang yi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di nuyu nag waa panel GPTS, Génération Positive Taxawu Sénégal, ak Ndeye Selbe Linguère Diouf. Di ngeen ma mayit ma nuyu askan waa Sénégal yépp. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla ci aljuma ju tedd bu sell gi, di leen wax juma mubarak, aljuma ak jàmm, aljuma ak tawféex, aljuma wér ak wérle, aljuma gi nga xamante ni ñu ngi ñaan moom yaa rabbi mu musal ñu ci jàngoro ji nga xamante ni moom moo nekk ci biir réew mi, muy coronavirus. Moom yaa rabbi ñu ngi koy ñaan yal na Yàlla musal ñu ci jàngoro ji te muccal ñu ci kàttanam ak ci baax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waa panel GPTS, Génération Positive Taxawu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nuyoo googu dama ciy jiital jigéen ñi, ndax macha Allah jigéen ñi seen liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey ci biir panel bi, liggéey bu extraordinaire la, tubaarfakàlla, macha Allah. Donc yàlla na Yàlla xeeb doole, Yàlla gën leen may dëgër laay ak taxawu ak xel gu sell ak xalaat gu sell ci kàttan suñu Borom ak ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ngeen gën di mën di taxawu seen panel bii di panel GPTS, waaye di taxawu aussi seen parti bii di GPTS, Génération Positive Taxawu Sénégal. Di wax tamit suñu mbokk góor ñi, góor ñi nga xam ne ñu ngi ci biir panel GPTS, ñoom it ci wàllu communication gis nañ ñu ci taxawee, waaye ci wàllu terrain bi aussi gis nañ ñu ci taxawee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxe seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen wax juma mubarak, juma mubarak képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi. Juma mubarak njaboot gi nga xamante ni moom la ñu séq te ñi nga xam ne nekkaguñu ci panel bi te nekk njabootu GPTS, ñu ngi leen di wax juma mubarak. Juma mubarak waa panel Sicap Liberté, juma mubarak waa panel international bu GPTS, Génération Positive Taxawu Sénégal, juma mubarak njabootu Génération Positive Taxawu Sénégal yépp, juma mubarak panel stratégie, juma mubarak panel communication GPTS. Kon ñi ngi wax mënuñoo lim lépp, macha Allah, beneen yoon ñeneen ñi si des ñu lim leen, waaye juma mubarak njabootu panel Génération Positive Taxawu Sénégal. Donc di bu ñu jàllee ci loolu, ñu am nag koo xamante ni muy suñu frère nekk ci panel bi, waajuram bu góor wàññeeku, ñu ngi koy jaal, Madaawur Seck, moom ma nga xam ne moom moo nekk ci Espagne. Madaawur, ñu ngi lay wax ne lépp lu la metti benn rek, jàppal na metti nañu fukk. Kon ñu ngi lay jaal suñu waajur bu góor moom nga xam ne moom moo wàcc liggéey. Ñu ngi la koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko ci aljana yi gën a kawe ci kàttanam ak ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di la wax massa, di la wax massa, di bokk ak yow naqar wi, ndax foog naa ne bu doon lu ñuy joxe rek, waa Génération Positive Taxawu Sénégal bànneex rek lañ lay jox, mbégte rek lañ lay jox. Waaye di waxaat rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jàppal ne naqar gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye di ñaan Yàlla na ko Yàlla àtt ci yërmandeem. Ki ñuy waxi sëñ Lo, mu ñàkk moom itam ñaari ay xaritam. Sëñ Lo, ñu ngi lay wax yow it massa. Foog naa ne bu doon lu ñuy joxe rek, comme ni ma ko waxee Madaawu, yow bànneex rek lañ lay jox. Sëñ Lo, sëñ Lo mi nga xamante ni moom aussi moom moo ñu toogal foofu ci Touba. Donc di wax ne nag panel bi famille lañu, bànneex dañ koy dund, waaye ku ci amit naqar te Yàlla na yéex bu ko kenn am, dañ koy bokk ak yow. Kon daal ñi nga xam ne daal ñoo fi wàññeeku, Yàlla na Yàlla xare leen ci aljana yi gën a kawe ci kàttanam ak ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di waxaat encore une fois de plus, panel GPTS, Génération Positive Taxawu Sénégal, am leen jàmm, am leen salaam, Yàlla na barke wàcc ci yéen ci kàttan suñu Borom ak ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Juma mubarak, je vous aime, je vous adore.